La ñuy ànd nag Sénégal, bul sonal sa bopp. Déggal kii nee na kan moo la wax dëgg la, kan moo la wax dëgg la? Police ubbi enquête am ba déglu leen, ngeen naan kan moo la wax dëgg la. Seen avocat ngeen dégg lu ñu wax. Lan lañ leen toppee? Lan lañ leen toppee? Lan lañ leen toppee? Lan lañ leen toppee? Mooy lan? Mbuxum. Mooy lan? Escroquerie. Mooy lan? Trafiquant. Ñoom ñoo ne dañuy xeex pour un Sénégal meilleur. Ñoom ñoo ne dañuy andi nouveau type sénégalais bu bees. Ñii dañoo mën a andi nouveau type sénégalais bu bees. Ñu dem lan tey Ousmane Sonko dem naan da leen di soutenir. Ay caaxaan la. Dama ne Ousmane Sonko bu faloo du jël Kaliphone Sall ministre. Ousmane Sonko faloom ñàkk folom amul lu may apportel. Ousmane Sonko mu falu mu ñàkk falu amul lu may apportel. Da ngeen yaakaar Ousmane Sonko bu faloo saako ceeb bi di jar 20 000 day ñëw nekk 2000 francs? Da ngeen yaakaar Ousmane Sonko bu faloo facture courant bi nekk 100 000 day ñëw nekk 5000 francs? Ay duul la, ay feni neen. Ousmane Sonko dañoo ne buñ ko falee dañoo bëgg lii am fii bu mu fi amati. Mooy lan? Corruption bi na fi jeex. Mais buñ nee corruption bi na fi jeex, tey muy ñëw naan day jàppale ñi nga xam ne dañuy def mbiru corruption. Moo tax nag nit ku ne demal nga béyali sa baay, nit ku ne demal nga liggéey sa bopp, xool loo am, dimbali sa ndey, sa baay, sa njaboot. Ñoom ñëpp yem. Politicien Sénégal ñoom ñëpp yem. Ku si toog, sa papa, sa yaay, sa jabar, sa doom, sa mbokk. Afrique moo mel noonu, Afrique moo mel noonu. Gis nañ fi lu ne. Fii la ñu doon wax Abdou Diouf, Abdou Diouf, ñu fal ko dara. Fii la ñu doon wax Laye Wade, Laye Wade, ñu fal ko même chose. Fii la ñu doon wax Macky, Macky, ñu fal ko même chose. Ousmane Sonko bi buñ ko falee ñëpp même chose. Dama ne étudiant bu si am sa diplôme, wutal say formation, wuti loo def. Tailleur bu si nekk tailleur, wutal ndoo gën a mu ne ay machine di ñaw, di gën a yokk sa xaalis. Ok, man moom bloqué seen data ndey rek laay def. Ku ma saaga rek maay bloqué sa xonkalu ndey. Kaliphone moom yaakaar naa ni gënu leen ko réew. Kaliphone moom gënu leen ko réew. Dama ni am ngeen seeni ay liveur yu dàq fen ci internet bi. Gis nañ fi liveur barki démb bu toog naan ABC Macky Sall moo ko rey. Ngeen toog foofu naan jaajëf waay, dëgg la kay, Macky Sall rey ABC. Yooyu ngeen di bëgg, duul yooyu, fen yooyu ngeen di bëgg. Ay liveur yu toog ci internet bi di duul. Da ngeen xam ne ñii dañuy fen, di ubbi seen taat yi di fen, di naan ABC Alioune Badara Cissé Macky Sall la ko rey. Ngeen ne dëgg la kay. Yéen loolu ngeen di bëgg, yooyu ngeen bëgg yéen. Loolu mooy changer Sénégal, loolu mooy changer Sénégal. Nit taal internet am ne way vive Ousmane Sonko, gars yi Macky Sall moo rey ABC, ngeen ne jaajëf kay, moo ko rey, moo ko rey. Liveur yi mel noonu ngeen bëgg, dem leen foofu. Man sama live fii woowu ma fi nit. Bu dee ñaari nit amay seetaan sama dëgg ji, bu ma deewee Yàlla dina ma Kaliphone bala àdduna di dégg da nga doon duul. Topp leen di duul rek. Bañ fi génnee vidéo kilifa enregistré ko, dégg ngeen ay liveur toog naan c'est des montages, c'est des vidéos montage, lépp rek pour sauver ñoom kilifa. Dama ne ku tooñ na wuy ji justice, ku tooñ na wuy ji justice. Kaliphone toogu fi pour nit, toogu fi pour kenn. Dëkk moo ma fi bàyyi. Dëkk déggu leen ma de, sama dépense kenn joxuma ko. Sama bakkan bii may noyyi, Yàlla sunu borom. Du Macky Sall, du Sonko, du Mamadou Ndiaye, du Pathé. Yaakaaruma si benn politicien sénégalais. Gars yi di leen réeral, gars yi di leen réeral, gars yi di leen réeral. Sonko, jeunesse bi yëpp am yaakaar si moom ne lii daf fi war a jóge. Moom mooy dem tey ànd ak ay waa Y'en a marre. Y'en a marre lu ñu fu ñu toj. Y'en a marre fu ñu toj. Y'en a marre dañoo exister. Y'en a marre dañoo mën a rassembler 200 personnes. Sonko, Y'en a marre lan la ko mën a apporter? C'est parce que ba ñu jàppee Ousmane Sonko, Y'en a marre ñëwoon na xeex. Waaw kay, moom it ñu ne bu ñu jàppee Y'en a marre da leen di xeexle. Loolu ay duul la, warul demee noonu. Bu nit tooñee da ngay ne sëñ bi tooñ na. Bu nit tooñee danga koy ne sëñ bi tooñ nga. Ki nee na on dirait que tu n'aimes pas Goto. Tu sais très bien ce Goto là, c'est un fenkat. Xam ngeen bu baax ce Goto là la waa ji nekk foofu Canada di ubbi gémmiñam di duul, fenkat la. Bu ngeen di déglu live ngeen xam ne kii ab fenkat la, da ngeen di toog ngeen ne hey, kii li ngay wax fi yëpp ay duul la, feni neen, feni neen.
Après dañuy ñëw taxaw ne way kilifa bu Y'en a marre, Macky Sall moo ko bëgg a tëj. Lu si gàttu Macky Sall, lu si yoonu Macky Sall? Nit def bu ne weng. Ñaata Sénégalais ñoo nekk biir Sénégal? Macky Sall da leen jëli ñëw tëj leen. Macky Sall da leen ñëw tëj leen. Lu si yoonu, lu si yoonu, lu si yoonu, lu si yoonu, excusez-moi. Kii nee na Jogay Biram, yow des na tuuti kenn dootu la déglu. Xanaa bu ngeen ma ñàkkee déglu day tax ma dee. Da ngaa déglu, da ngaa yaakaar ni déglu yi moo may dundal. Da ngeen yaakaar déglu yi moo may dundal. Déglu Kaliphone muy wax live, bu doon deux personnes, deux personnes moo may déglu, man loolu ça me fera plaisir. Man loolu daf may neex parce que damay xam ne ay nit yu dëggu ñoo may déglu. Mais yéen si ay fen ngeen bëgg, ay fen ngeen bëgg di ànd ak ay nit. Man nag duma dox si yooyu. Mënuñu toog def seeni ay trafic, ñu jàpp leen ba cëkk ndar kàmm, ngeen ñëw tey ay xumaan, ah, ay Sonko, ay Barthélemy Dias, ay rappeur boobu, ay nit dof taxaw foofu di wax ay waxu dof. Nit ki mën nga ko apporter soutien, dëgg la. Comme Guy Marius Sagna, dégg naa lu rafet lu mu wax. Nee na lu ñuy ñaawlu mooy ba ñu gisee kilifa mbirum xaalis bi, business bi, lu ñu koy ñaawlu. Loolu mooy waxu dëgg. Mais taxaw naan lii Macky Sall moo nekk si ginnaaw, lii état bi moo nekk si ginnaaw. Nit dem def tooxi duunam, def musibaam, ñëw taxaw du ko accuser état. Noonu la ñuy àndee ci ay fen. Ku def naka sudul noonu ba nga cóolle, assumel. Ku def naka sudul noonu ba nga cóolle, assumel. Ñun dañoo ne Sénégal bu bees, dañoo ne dañoo bëgg changement. Du nii la ñuy changer Sénégal. Nit ñëw ànd si nit ci fen, nit ñëw ànd ak nit ci duul. Loolu mooy changer Sénégal? Loolu mooy changer Sénégal? Nañu jàppale ne Sénégal dañuy arrière ni Senghor ci jamonoy avant 60. Kii nee na tey ngaa bàyyi nit dof. Nit dof lan la? Da nga dégg xut bu zaman la, da nga dégg yàlla la, da nga dégg yonenti la. Ah, mu ngi noonu. Ok, man moom je bloque rek. Man moom je bloque. Man je bloque. Woowu ma kenn sama live. Kaliphone li muy wax, ku mu arrangé wul, dégage, sors d'ici. Parce que da ngeen di toog naan way ñun waa Sonko yi ñoo may Kaliphone visibilité. Ñii di live di tagg Sonko du matin au soir. Dem leen ngeen xooli leen, dem leen ngeen xool ndax ñooñu man ëpp nañ ma visibilité. Lu ngeen di xaar pour dem soutenir ñooñu? Lu ngeen di xaar pour dem soutenir ñooñu? Lan ngeen di xaar pour dem soutenir? Man bloqué rek. Yàlla naa bloqué 500 000 personnes. Bloqué rek, bloqué. Wax jooju laa maar. Kaliphone, waa Sonko yi ñoo koy apporter soutien. Nga dégg waa Sonko yi fu ne ñu génn naan dañu lekk Kaliphone, way yéen a apporter Kaliphone soutien, yéen a koy seetaan. Dem leen ngeen seetaan leen ñoom. Ñii di liveal Sonko bari nañ si réseaux sociaux yi. Dem leen ngeen seetaanal leen ñoom, ngeen xool ndax man ñoom ëpp nañ ma visibilité. Dem leen, parce que siisu bi moo mujj soof. Siisu bi ñii di live si internet bi, toog ci internet bi naan ñoom ñooy représenté Ousmane Sonko, ñoom ñooy siisu si Kaliphone. Dama si tay.
War na ub.